Ziar ak a ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, di rafetlu taxawaayam ci wetu État du Sénégal, ndax ñun jàpp nañu ne moom réeroowul ak état ci benn fànn, ndax lépp loo xamante ni bii ñun yëkkati nañu ko ci wàllu liggéey bi, moom daanaka moom moo ñu ci gën a jàppale. Màggal gi li muy indi ci mbooloo, ndax jàpp nañ ne moom mooy deuxième événement religieux bu gën a mag après aj bi. Xam nañu ne faaw mu am ay jafe-jafe, ndox mënul ñàkk, waaye sunu taxawaay mooy wàññi ko ba ni ko askan bi doon yëgee fii mu gën a wàññeeku. Am nañ ci yaakaar bu baax. Waxtaan nañu ci wàllu assainissement ak énergie, lépp loo xamante ni bi tam ci wàllu jënd ak njaay bi la, wàllu xale yi, wàllu matt mi, wàllu élevage, nga xamante ne bi jàpp nañ ne moom tam domaine bu am solo la, ndax màggal gi kat ak ay bernde ñoo ànd. Wax na fi sànq lim bi mooy wane ne màggalu Touba, wax dëgg fa Yàlla, comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen, waxuma la sax dimension religieuse bi, waaye dafay impacter positivement si économie Sénégal. Donc jàpp nañu ne bépp activité boo xamante ni bi nit mi ngi ciy yëngu fii Sénégal, bu màggal gi jotee li nga ciy yëgee ca bopp bokkut ak bu màggal ñëwul. Donc yoon la woon que état bi nga xamante ne bi moo fi nekk, nekkal fi askan bi yépp, bu ñuy waajal lu mel nii mu dugal ci loxoom comme ni mu ko daan dugalee. Di am yaakaar rek que li nga xamante ni bii nas nañ ko fi, dinañ ko gën a consolider ci CDD bi, gën ko consolider ci CRD bi, ba dem ci kanam ministre de l'Intérieur. Donc ñun jàpp nañu ne à partir d'aujourd'hui liggéey bi pour màggal gi commencé na. Donc li ñuy def mooy bépp engagement boo xamante ni bii service yi jël nañ ko, ñu koy suivre au jour le jour pour que bu ñu demee ba ca bés ba, la nga xamante ni bii état donc jëloon na ko comme engagement, mu mën ko respecter à 100 %. Li des rek mooy ñun la ñu war nañu ko def, waaye jàpp nañ ne borom bés bi dina wattu bisam ba incha Allahu rabbi nit ñi dina ñëw màggal si ci jàmm, dellu seen kër ci jàmm, te benn tolof tolof du leen fi dal. Te loolu amoon nañ ko daaw, waaye ren lañ ko gën a am yaakaar, ndax jàpp nañ ne comme ni ma ko waxee rek, dëkk bi ci lu nëbbu comme ci lu feeñ dafa am borom, ndax ci lu nëbbu xëj na man du ma si sori, ñoom sëñ Ousmane ñoo ci gën a yey, waaye ci lu feeñ daanaka li ñuy wax Touba moom kër la, ndax fàggu na fàggu boo xamante ne bii képp kuy borom kër moom nga fàggu ci wàllu moomeel, ci wàllu titre foncier. Donc ci li nga xamante ne bii mooy nëbbu nag, ñun jàpp na ne loolu mooy jagal màggal gi, te loolu xam naa ne moom moo ñu ci ëpp pexe, te incha Allahu rabbi na mu ko daan defee dina ko defee incha Allah.